Man dama cee rafet njort, damaa rafet njort, man ci suñu borom laa rafet njort. Yàlla damaa wóor ni Ousmane, man li ma xam mu di ko dund ci bëgg Sénégalam ak coono yi mu jànkoonteel te dara taxul lu dul Sénégal, faw suñu borom dimbali. Ak Sénégal yi nga xam ne itam, comme ni ko soxna Kana waxe, politique mosu koo ñor, mosu la politique. Fii bari na ci yéen ñoo xam ne kenn ku ci mas a am carte parti amul. Waaw, kenn ku ci mas a am carte parti amul. Waaye mbir dafa ñëw rek, ngeen am ci yaakaar ci lim leen wax mu doy leen, loolu leen ci dugal. Diaspora bi amul kenn koo xam ne tey bu Ousmane faloon poste yi tel na ko. Li ngeen di daj itam ba histoire Sénégal amee ba léegi, li ngeen di daj ci Pastef, di jël seen alal, seen doole da ko ci def. Am na ñoo xam ne dañuy réunion ba bët seen ñu dem liggéey. Bu ñu wootee, am na ñoo xam ne dañuy déplacé, def lu mat 300 kilomètres, 400 kilomètres, ñu rien que pour projet bi. Ousmane, Yàllaa ko may li mu ko may. Ku Yàlla nar a dimbali nag, kenn ku ci ne bokk na ci nangu dogal suñu borom. Nu melal nit ki rek mu neex. Dañuy nett ni maam Thierno Birahim, Sëriñ Tuubaa mas na ko wax, laaj ni ko: "Loo gën a bëgg ma defal la ko?" Mu ne ko: "Damaa bëgg nga ñaanal ma lu Yàlla dogal mu neex." Keroo benn bis man damay waxtaan ak Ousmane Sonko, mu ne ma: "Sëñ, maa ngi lay waatal ci Yàlla ni lu Yàlla dogal ci man neex na." Ma ne ko: "Loolu de maam Thierno ñaan loo woon na ko Sëriñ Tuubaa, te xam naa ne Ousmane mas la di wax boobu." Ma ne ko: "Loolu de Sëriñ Tuubaa mas naa wax maam Thierno ni ko loo bëgg ma ñaan la ko." Maam Thierno ko: "Ñaanal ma lépp lu Yàlla dogal mu neex." Mooy lii nga wax nii. Kon ñaanal ñu ko bu baax a baax. Li ma gis itam ci ay doomu aadama di tàllal seen loxo di ñaanal Ousmane, mosuma gis benn doomu aadama bu ñaanal lu toll noonu. Néew mu amut de, waaye gisaguma ko. Li ko Yàlla may itam ci suñ Afrique, waxuma la sax Sénégal, mais Afrique gi sax amul. Kon suñ borom may na ko loo xam ni damay wax toujours ni Yàlla mi nga xam ne moo ko def ci xolu nit ñi, mel moom dong ko ci mën a génn, kenn mënu. Lu wér laa wax, fii laa ko wax jonwaar. Yàlla suñu borom képp képp moo ko mën a génn ci xol nit, mais doomu aadama mënu. Ousmane bu tëddoon nelaw sax ci la ko nit ñi gën a bëgg. Yàlla nag kenn ku ci ne mooy xool la da ngay yelloo la jaar ci yow mu may la ko, te bu la koy may du taab kenn. Kenn ku ñu ne ci ñun ñi am na lu ko suñu borom defal loo xam ne ba mu koy defal tàggul kenn. Amul kenn tam koo xam ne dangaa tànn nit ne ma diw jur. Kenn ku ne Yàlla seet fa ko soob mu jaarale fa nga juddoo fa. Kon li may wax, mbir yi dafa metti nii rek. Metti na, ma ne su la wax méttiwul, waaye metti na, méttiwul, ndax naqar wi ngay wéet mooy metti. Waaye loo xam ne bu la dalee, àdduna bépp, ñii dañuy feebar, ñii di rentrer hôpital, ñii di jooy, ñii dul ñu liggéey. Kenn ku ci ne, bu dee soxna yi, am na ñoo xam ne maanaam ni ñu ko yëgee sax, bu doon seen doom bopp di jur sax duñ ci àgg. Man gis naa ñoo xam ne tey maanaam bu àgg nañ ci Ousmane foo xam ne tey bu ñu tegoon seen doom Ousmane tam ñu leen ko tànnal ko judd, ñu judd ñu tànn Ousmane. Man am naa ci lu ma leer, li ma mën naa leer tudd ay nit. Ba bërki dem nit mën na maa wax tur, daf maa woo ni ma su ma wóoroon ni tey su ma faatu woon tey jii Ousmane Sonko falu soo, mën na maa faatu tey. Sa magum jëmm la, yor responsable, yor la, yor lépp. Lim ci jublu rek, maanaam ñoom yaakaar bi nit ñi am ci moom du jëm Ousmane, réew mi la nit ñi bëgg mu soppeeku, tege ci yoon. Te allah kulli xaalin loolu lay am. Moo xam Ousmane la, moo xam keneen la, réew mi day baax, day soppeeku, léppay soppeeku Sénégal. Kon nag képp koo xam ne Yàlla xéer na la nga bokk ci ñi nga xam ne fas nañ ko yéene sopp ak can ak sant nga war a def suñu borom. Beneen bi ci des, damay wax toujours patriote yi, te dama ko wax marché keroog, lii ngeen nekk nii lu mas a weesu da ngeen di jàpp ne amatu fi woon, da ngeen di door a commencé bis naka tey. Ma ni leen Ousmane a ngi ci biir, nee jóge na ca prison, ma nga hôpital. Man leen da ngeen di jël exemple ci maam Thierno Birahim ak Sëñ Touba, parce que ñooñu nit kay sa royukaay sañ ngaa jël ci moom exemple. Nit sañ naa jël exemple ci royukaayam. Ñun sañ nañu jël exemple ci maam Thierno Birahim. Exemple boobu ma koy tasaare ci ñëpp. Dama leen da ngeen di jël ci exemple ci maam Thierno ak Serigne Touba. Serigne Touba bi muy dem ci géej gi, départ Mbacke Bari gii ñuy màggal le 10 nii, le 10 août, ci Serigne Touba dem ci géej gi départ, dafa woo Sëñ Mourou Moussa ak Sëñ Fall ba ñëw, mu yëkkati leen jox leen maam Thierno.
Dénk leen Yàlla, yonent bi ak Maam Thierno. Maam Thierno volonté ba mu def ba bi mu daataa ñëw yoonu murit mu téye ko, ku war a jàng mu jàngal la, ku matal sañc dëkk mu sañcal la dëkk. Suñ Mourou Moussa ñun ñëpp mu jàngal leen, teg leen ci yoon. Ba bu Sëñ Tuubaa dellusiwaatee, la mu dénkoon Maam Thierno dara yàqu ci. Kon fu patriote ne da ngay jàpp ni Ousmane Sonko su delluwaatee këram wala saa yu génnee, lam fi bàyyi woon, bu fi bàyyi woon 10 dana fekk 100. Te bu patriote bu ne dafay yitte muy lool, li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax Ousmane projet bii mu sumb nii, suñu borom da cee ànd ak moom. Man li may wax du ma gëm la, damaa gëm ni suñu borom ànd na ci moom. Àdduna nag dafa am ñoo xam ni duñ bëgg lu baax bu mukk, waaye am na ñoo xam ne ci lu baax rek la ñuy dox ba faaw. Àdduna itam dafa soppeeku lu ne. Ba muy taxaw minorité la woon. Loo gis lu soppiku rek, minorité moo ko soppi. Minorité moo ñoo cay ne ba majorité xam ne ñii minorité bi li ñu nekk mooy dëgg, ñu ñëw fekk si ñu nekk majorité. Loolu mooy àdduna. Beneen bi ci des, boo gisee, gis nga Sénégal, suñu borom daf ñu bëgg, yërëm ñu, melal ñu noo xam ni melal ñu mel réew. Sénégal nangu nañoo liggéey, Sénégal am nañ jom, Sénégal bëgg nañ lu baax, Sénégal bëggul lu bon, yërëmante nañ seen biir. Mais bés bu ñu amee ñoo xam ne fañ war a taxaw taxawee nañ fa, mat lañ war a mat, mel na réew lu ñu gën a avancé ci àdduna bi. Njiit nag na mu mel na la réew may mel. Bis bu ñu amee njiit lu jën, ñëpp ay jub. Loolu.